Kon su ma ñëwaatee ci deuxième et dernière décision yi ministère de l'Intérieur génne ak Conseil constitutionnel, mooy que ne liste Yewwi Askan proportionnel bu seen majoritaire baaxul, bu Bennoo aussi seen suppléant bi baaxul.
Naby Vision.
Donc kon loolu terewul dem kenn élection. Alors parce que bu ñu demee élection, ku ci nekk say voix yi nga dajale ci département yi, moom moo lay jox le nombre de députés ci sa liste proportionnelle. Alors kon Yewwi bu dajalee ay voix am, liste suppléant mi, député yi ci nekk ñoom ñooy jàll.
Naby Vision.
Bennoo aussi seen buñ dajalee seen ay voix ci département yi, seen liste majoritaire proportionnelle bi, ña fa nekk député, nombre bi mooy jàll. Jeex na. Où est le problème? Donc lan moo fi jar taal dëkk? Lan moo fi dal yàq ay liggéeyu jàmbur, ay yëfu jàmbur, ay rey nit? Mais Ousmane Sonko ak ñi mu àndal loolu lañ décidé, maanaam suba bu ñu defee seen rassemblement ba pare, wala avant ñu koy pare, à moment bu mu leen neexee rek, bu ñu ko sentiree rek, dem palais wala dem kër Macky Sall, fekk ko fa, def lu leen neex. Loolu nag du fi am. Man Amath Suzanne Camara nëbbatuuma, pare naa pour joxe sama bakkan pour Macky Sall, pare naa pour joxe sama bakkan pour la République du Sénégal. Te damay wax ne Ousmane Sonko, tant que mu ngi dund Sénégal, Sénégal du am jàmm. Ousmane Sonko ku ñu war a rey la, parce que moom rey moo nekk ci xel mi.
Naby Vision.
Reyaate, jamaate, fitnaal nit ñi. Waaw, kon kooku duñ ko rey benn yoon mu jeex.
Salaamaaleykum. Waa ma ne kii yi ngeen di gis nii ci kaw, mbokk Suzanne Camara la. Jarta laaj te xool leen bakkan yeeg kanam yi rek, benn lañu. Ma ngay jéggalu nag, ma nga naan nañ ko baal, ma ngay jéggalu premier ministre, jéggalu président. Bu leen ko baal. Alerte, alerte! Bu mu génn de, bu mu génn, tëj leen ko ba damm caabi ba. Baaluñu ko. Ba mu taxawee fii naan di saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu nekk, naan nañ ko taal, nañ ko rey. Amath Suzanne Camara mi amul lu mu fi waxul. Jamono jooju foo leen nekkoon? Xanaa déggu leen ko woon? Lu tax mënu leen woon ko jël kaaf tëj ko fa, moom mu noppi tëj gatam gi? Ngeen dem ba instant bi nga xam ne waaye ñun ñu nekk ci campagne war a jël ensemble, dinañ fi génn ak Ahmed Suzanne Camara gi mu ubbeetu bunam bi nekk fi di wax. Tëj leen ko, bu leen bàyyi de, bu leen ko bàyyi, tëj leen ko ca kaso ba nit ñi am jàmm. Tëj leen ko 5 ans ba deux beneen mandat ñëw di mandat ki ngeen doog ko lâché noonu rek. Kon Bah Diakhaté dootul wax de. Bah Diakhaté déggatu leen ko. Ana Bah Diakhaté fu mu ne? Du génn wax. Ah, bu mu génn de, jàpp leen ko, tëj leen ko de, voilà.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Naby Vision.
Dama dégg léegi famille ki nga xam ne moom moo offensé woon le premier ministre et le président de la République ci wax ju ñaaw, te wax jooju mu doon wax yàgg na ko wax, mais bi mu fiy wax ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey, boobu ana sa famille la? Ñii di intervenir pour ñu baal ko di famille bi mu naan dañ ko war a rey, yaa ngi dégg, di ko taxaw naan kii dafa mérite pour Ousmane Sonko ñu rey ko, boobu ana sa famille? Est-ce que famille woowoon nañ ko pour ne ko li ngay wax na nga ko arrêté, parce que ki ngay wax doomu Sénégal la, te Sénégal la, te dafa am yaay ak papa? Waa léegi ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi, ñu ne nañ ko baal. Benn Sénégal, rawatina patriote, du ñu ko baal. Nañ ko bàyyi ci kaso bi ba mu dee fa. Ñun ñoon la ñuy moom la ñuy ñaan Yàlla na mu amoon yéene Ousmane Sonko ñu rey ko, ñun tamit ñoon la ñu amee yéene ñu bàyyi ko ci kaso bi ba mu dee, ñu génne ko ci kaso bi, ay mbokkam dem suuli ko. Wasalaam, asalaamaaleykum.
Siyaarati, màggalati, bégati, bégleti, soppati, wóolooti, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Weer gi nga xamante ni mooy weeru gàmmu, di ci ñaanal képp kuy jullit, képp kuy sénégalais, plus particulièrement di ci ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi.
Naby Vision.
Sunu njiitu réew mi di président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen, aar leen, làq leen fa yàq yeggul. Waaw, photo bi sama ginnaaw nag, boo xoolee suuf, Ahmed Suzanne Camara nga ciy fekk. Ahmed Suzanne Camara kii ci kaw nag, xaw ma exactly Magam la wala exactly xaw ma, mais nee na famem la, te ñoom dañuy ñaan jéggal ci président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, parce que xam na ni ñoom la tooñ. Ah, jullit dey, bu sa mbokk tooñee da ngay ànd ak moom, bu tooñu, bu fekkee dañ koo tooñ it da ngay ànd ak moom. Bu fekkee daa tooñ, da ngay jàpp ci loxo ba ne ko yaa tooñ. Te nag wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom sax da nga koy tooñ di ko jéggalu. Kon nag nit bu tooñee nit war na ko mën a jéggal. Wax dëgg Yàlla, dara nekku ci.
Naby Vision.
Waaye grand, dama xamul ba xam Ahmed sa rakk la wala sa mag la wala sa jarbaat la. Kon boo ko ñaanalee war nga ko ñaanal. Mais Ahmed ba muy wax yéem yàgg na ko wax de, est-ce que daan ngeen ko dànkaafu wala dafa dëgër bopp? Parce que xam nga Ahmed dafa nekkoon ci nguur, nguur uuf ko, boot ko, rogganti ko, muy wax lu ko neex. Yow dégg nga Ahmed Suzanne Camara mi wax lu ne Ousmane Sonko. Instant boobu nag bëggoon naa bu fekkoon mosoon naa gis sa image nga génn daan ni sama rakk la wala sama mag la wala sama jarbaat la, mais dafa dëgër bopp, li muy wax ànd nañu ceeg moom ñun famille bi. Boobaa boo génnee nii, boo ñaanee di nga ci bari ñi la soutenir. Mais nag comme que kenn gisul woon sa image, mën na am nag yaa ngi ko doon wax ci suuf ne ko bàyyi li ngay def, mu dëgër bopp. Waaye nag tamit da nga koy seeti fi mu nekk rek ne ko mu bàyyi li muy def ba xam dina continuer dëgër bopp. Wax dëgg Yàlla, man de maa ngi bokk ak yow métit bi, mais bëggoon naa daal avant kii wax, billahi wallah, kii amul lu mu fi waxul Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Cheikh bi, dañuy waxante dëgg rek, xaw ma lu ngeen bokk de, mais dafa mel ni jëlul seen jikko wala da ngeen ko bayaloon, bàyyi ko ci lu ko neex, parce que dafa yoroon nguur, yaakaar ni nguur du jeex, te nguur Yàlla donga dul jeex. Cheikh bi, Ahmed Suzanne Camara mi amul lu mu waxul Ousmane Sonko fii. Billahi, dañuy waxante dëgg rek, dañuy waxante dëgg rek, dañuy waxante dëgg rek. Cheikh bi, ñun ñëpp ay jullit lañ, te Ahmed Suzanne Camara, ni nga ko waxee dëgg la, sénégalais la comme man, comme yow, mais gënu fi kenn bay xas nit ñi wala muy saaga nit ñi. Dañuy waxante dëgg. Fii nag moom dëkku yoon la, ku fi xaste wala nga saaga, non, dañ lay jël dugal la fin la wala dugal nag. Fii daal wax lu waxu am lu amu, ñu def la lu defu. Mais boo fi waxee lu waxuwul, ah, ñu def la lu defuwul rek. Wax dëgg Yàlla. Ah, waaye nag comme que ay julli la ñun ñëpp, ah, yal na Yàlla nangu sa ñaan, yal na la autorité yi dégg. Waaye kii daa yàgg tooñ de, te autorité yi musuñu laa dégg. Loolu mooy problème bi de.
Naby Vision.
Yàlla na Sénégal am jàmm.